Taala wa barakaatu. Seen mbokk, seen xarit, Sëñ Fallou Kane borom Dakar moo ñëwaat ak yéen, indi la lu jàpp ne muy ndomba boo xam ne mën nañ tudde xulubul xalaayix, mooy li nga xam ne mooy womat xol daam yëpp ñu bëgg, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen. Lii nag ndomb gi góor a koy takk. Wax nañ ne képp koo xam ne takk nga ko, maanaam da nga am mbooloo mu góor ak mbooloo mu jigéen, te mbooloo mi ñu ñëw ci yow yëpp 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 dañ lay bëgg, dañ lay sopp, te ci dëgg la ñuy ànd ak yow, te duñ la war mukk mukk mukk. Ñu ngi koy liggéeyee muy xulubul alaaxi, nga xam ne ñu koy jàng allahu muhammadu fii jiida ak allahu wadudu, allahu wadudu wadudu hadi, mu ànd ak rabbana iftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. Ay yooyu ànd ak wal xaytu alayka mahabbatan minni, ànd ak ay yooyu xam ne yooyu yëpp ci mbooloo lay dox, moom lañ ko booleel. Moom moo nekk nii, ndoom ak ñetti gaw la. Mbooloo mi da lay topp. Bu dee commerçant la, da nga jaay mu neex la mu naqar ne nit ñi danañ la bëgg, danañ la topp. Bu fekkee ne koo xam ne day football wala lu mën di doon, lam nekk dana ci am mbooloo. Léegi ndomb gi dafa rëy ndax bayre bu màgg la. Léegi nag day ànd ak lii muy ndomb gi lay àndal, ndax bu dee kii doon nga takk, bayre bi day ëpp. Léegi bii lay àndal mooy kaaraange bi, nga xam ne da ngay am kaaraange ci saytaane yi ak junne sayaatin yi, ndax fu mbooloo dajee rek junne sayaatin yi dañ fay ñëw ak nit ñi nga xam ne na yàlla na ma yàlla baal, maanaam lu baax taxu leen a jóg. Ndomb gi moo leen musal ci ñoom. Su ko defee bii moom it ñu ngi ko liggéey alam nasara laka sadrak wa wadaanaa anka wisrak. Moom it day xëcc bayre, waaye xaalis moo ko tax a jóg. Boo ko takkee, wax nañ ne képp ku ko takk doo xëy ba ngoon te amoo xaalis, doo tàqali ko xaalis. Xaalis da lay yomb lool, bunt boo fëgg day jàpp ni ci kàttanu Yàlla, waaw.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.